Yittewoo ñaax leen, yittewoo soññ leen, te xam ne ndigal li kenn ku ne ci nun sa wàlluk bopp rek boo ko doon sant mun na koo matale. Sëñ Tuubaa nag digal ñu ne ñu nañ ko santale Yàlla suñu borom si bis bi. Di sant sëñ Abo mi teewal sëñ Mamadou Xabbaan. Nun nag tey jii du waa Hizbut Tarqiyyah rek ñoo fi ne, daara alxuraan yu bari daje nañ fi, daara yi nekk foofee sës ci daara Hizbut Tarqiyyah kenn jiituwu leen fi, ñëpp ñoom sëñ Moustapha Sylla, ñoom sëñ Daouda Fun, ñoom sëñ Abdou Salam Dieng, ñëpp seeni daara ak ñoom sëñ Xaadim Diagne mu sëñ Modou Diagne daara Kaamel, ñoom ñëpp seeni daara ñëw nañ ñu ànd liggéey bi. Jàng nañ fi lu tolloo 51 kaamil ci subaak léegi, boole kooku yëkkati xaside yi. Lii lañu sëñ Mouhamadul Bachir digaloon ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha, at mu jot ñu koy dundal fii, du tey rek nag, bis bu set incha allah nii lañ koy àndee. Daara ja dinañ fàggu loo xam ne mooy teraanga yi jëm ci mbooloo mi. Loolu suñ ndigal la loo xam ne dafa mel ni wet gu ñu féetewoo yàgg koo def ci wetu Cheikh Mouhamadul Bachir mii. Di ñaan nag liggéey bi mu yàgg koo jiite te am ci ay ndam yoo xam ne saa su ne day yokk di dem ci loo xam ne du lu kenn mën a xayma, du lu kenn mën a xiyaas, ndax Sëñ Tuubaa moom buy ful day ful yéene, sa yéene mat na ba noppi, waaye jëf ji it dafa ñëw sofu ci. Kon ñu ngi santit sëriñ bi ci kàddu yu tedd yi nga xam ne jottali na ko murit yépp, dégg nañ ko. Mel na ni bis bi soññaat nañu ci lu ci waay def du mën a matale àqi li la war sa diggante ak sëriñ Tuubaa, ndax teraanga ju ñu am àdduna sëriñ bee la ñuy séntu yowmal xiyaam te sunu xel dal ci sëriñ bee. Kon ndigalam warta fekke sunu yitte, warta fekke ñu am lu ñuy mën ak lu ñuy tële, nañ ci dem ba jeex takk te def ko ngir jëmmi Yàlla te sellal ko. Kon njàng mi dina am fii, dina am ci bërëb yoo xamante ne penc yépp ci Touba ñëpp lii liggéey bi. Te Cheikh Mamadou Bassir mii ni mu waxee, ku ko déglu ci woote bi xam ne li yitteem mooy penc fu mu am ci Touba ñu defee ko nii, ndax jumaa ji day penc mu mag mi, waaye mboolem penc yi ne ci Touba fu ci ne sëñ Touba ak ay nitam ñoo fa ne. Kon lii dox fii rek moo war a dox foofee. Kon loolu nun dongo yi noo ko war a liggéey, kilifa yi ñoom ñooñu ci war a taxawu, dëgg la naam, waaye ñàq bi ak coono bi ñun la war. Lii daal moo doon kàddu yoo xam ne kàddu yu cant la rek. Cheikh Mamadou Bassir di la ñaanal it rek sa taxawaay yàgg, ndax ñun liggéey bi ñu def nii daf ñoo war tawxan wa karxan, waaye nag yaa saa su ne yaa ngi ci sawarloo, te loolu dafa neex ci kuy dox di dégg waaw góor. Waaye moom karawaas sax la waroon àndal, ndax nit bu amee lu ko jomb te defagul lu mu mën, dafa mel ni bu ñu ko neexalee moom faw xelam dina tiit. Looloo ñu dab. Jërëjëf Mbàkke.